Ci ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV. Waaw, direct la, waaye ñu abonné pour ñu abonné ñu abonné.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, seen mbokk Alioune Sow del si waat na ci seen tafsirul Quran bi muy ànd ak yéen bés bu nekk ci waxtu wi. Ñu ngi ci suuratu Baqara, ñu ngi toll ci aaya 25 fi Yàllay wax ak sallallahu alayhi wa sallam ne ko na wax ak jullit ñi. Yàlla mu ngi wax baada auzu billahi min alshaytaani rajim: wa bashiri, na nga bégal, lazina, gaa yi nga xam ne amanu, reconnaître nanu Yàlla, amanu, nangul nanu Yàlla, amanu, gëm nanu Yàlla. Bégalal gaa yi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, wa amilu, tey jëf, asaalihaati, jëf yu rafet yi. Ñi gëm Yàlla tey jëf-jëf yu rafet yi, yow Muhammad, bégal leen, nga ne leen anna lahum kat li ñuy def te mooy seen ngëm ak seen jëf ju rafet, amee nañ ca jannatin, ay àjjana yuñ leen dencal, yoo xam ne jannatin, ay tool yiñ leen dencal, ay jardin yu rafet yoo xam ne maa ngi ko xaddu man Yàlla di leen ko dencal. Te jardin yooyu, xoolal rek ni mu taaroo, tajri, dana daw, mo ngay daw, min tahtiha, ca suufi jardin ya. Lan moo fay daw? Al anhaaru, ay dex. Dex yee nekk ci suufi jardin ya, rafet na lool, jekk na lool, maa leen koy préparé. Te itam foofu ca aljanna, kullama ruziqu, saa buñ leen fay servir lu ñu lekk, min ha, ca aljanna, min samaratin, ci ay meññeef, rizqan, ngir wërsëgaleen ko, xaalu, dañ leen indil pala. Buñ leen indilee pala mu nduroog pala biñ leen indi la woon, xaalu, ñu daal di wax: haza allazi, pala bi kat, ruziq naa, lañ ñu serviroon, min qablu, sànq bi ñuy lekk, pala bi lañu indi woon. Yàlla ne déet déet, pala yi bokkuñu kat, bu ngeen mosee ngeen xam. Wa utu, jox leen rek, mutashaabihan, mbir mee nduroo bihi, waaye nag bokkuñu de. Jël leen bi ñu mosee la ñuy soog a xam ne bokkuñu. Yàlla ne nag wala hum, ñeel na leen gannaaw teraanga yooyu yépp, fiiha, ca aljanna, azwaajun, ay xale yu jigéen yoo xam ne mutahharatun, yu laab lañu, tilimuñu, amuñu ñandit te duñu gis règle. Wahum, Yàlla ne teraanga googu te mooy aljana gi ñu nekk, boole koog jardin yeeg rigoli ndox ya ak jongama yu rafet ya, nee na xaaliduuna fiiha, way sax lañ ci loola ak xéewal yooyu. Sun borom mu ni gaa yi nga xam ne dañuy def lu baax, gëm nañu Yàlla di def lu baax, yow sallallahu alayhi wa sallam, na nga leen bégal, xamal leen ne maa ngi leen di préparer loo xam ne buñ ci accès daañu kontaan, ndax dinaa leen defal jardin yoo xam ne ca suufi tooli jardin ya rigoli ndox ya fa lay jaar ak meew maak sàngara sa. Waaye itam dinaa leen xal di servir ay ñam ci biir aljanna, ñam yoo xam ne nduroo nañ ci gis, waaye aka wute ci cafka. Xam naa bu ñu ko séenee daañu wax ne lii lañ ñu joxoon, waaye bu agsee ñu xam ne ndekete du benn. Yàlla na teraanga la goo xam ne du jeex, du dagg, du arrêté, te maa leen koy jox. Dinaa leen jox ay jongama yu rafet yoo xam ne du ñu tilim, du ñu gis règle, du ñu gis ngësin, du ñu am ñandi xit, du ñu compliqué, du ñu bari coow, te lu ñu leen neex rekk la ñuy def. Te nag loolu day bànneex boo xam ni xaalidiina fiiha, dañ cay sax. Te bu ñuy ànd ak ñoom du ñu néew kàttan, du ñu néew kàttan. Àjjana ku fa dem doo néew kàttan mukk, góor du fa dem mukk di néew kàttan. Waaw, fii rek la ñuy soxla waa produit bu nañu jox la ko pour nga mën a seq ak sa soxna, waaye fële jub xocc rek. Inna Allaha, sunu borom di wax ak yéeféer yi nga xam ne ñu ngi reetaan ci Yàlla, exemple bi muy jël ci yoo, ñu naan mais est-ce que Yàllaay Muhammad ji moom am na bopp? Yoo dana fi jël yoo nga xam ne amul benn importance. Ndeysaan, Yàlla ne ah, yéen a xamul. Inna Allaha, gis nga Yàlla, laa yastahyi, amul kersa, an yadriba, ci mu indi masalan exemplairement boo xam ne baudatan, yoo lay doon, fama fawqaha, mbaalu ëpp yoo. Yàlla amul kersa, amul rusukaay ci jël exemple ci yoo mbaaloo xam ni ëpp na yoo. Fa ama allazina, gaa yi nga xam ne nag amanu, gëm nañu Yàlla, fa yaalamuuna, daanu comprendre ni Annahu, exemple bi Yàlla jël, alxaqu, moo di dëgg, min rabbihim, bu bàyyeekoo ci seen boroom. Wa amma allazina, bu dee gaa yi nga xam ne nag ñoom, kafaru, xas nañu wedd Yàlla, fa yaquluuna, ni ñi interprété maa mooy exemple Yàlla boobu, dañu naan: maaza araada, lan la nammu laahu Yàlla, bi haza masala, ci masal, misaal bii nga xam ne, exemple bii nga xam ne dafa terre à terre, lu ci Yàlla jublu? Yu dillu, mu daa di sànkoo, bihi, ci exemple Yàlla ba, kasiiran, ñu bari ci yéeféer yi, waaye wa yahdi, mu daa di cay tette woo jubee ca, kasiiran, lu bari ci jullit ñi, bihi, ci exemple Yàlla ba. Wa ma yudillu, du fa sànku, bihi, ci exemple Yàlla ba, illa alfasiqiina, lu dul ñi nga xam ne way génn topp lanu. Sunu Borom mu ni ñooñu ñan la? Alfasiquuna ñan la? Yàlla ne allazina, mooy ñi nga xam ni, yanquduuna, danoo trahir, ahdallahi, kóllëre Yàlla, min baadi, gannaaw, misaaqihi, bi Yàlla ameek ñoom accord, wa yaqta'uuna, ñu daadi dagg, maa, loo xam ne, amara, sant na ko, laahu Yàlla, an yuusala, ñu jokk, bihi, ca loola. Mooy lan? Dañoo dagg, séparé yonent yi, te Yàlla ne laa nufarriqu bayna ahadin min ar-rusuli wala min rusulihi, bu ñu séparé mukk yonentam yi. Léegi nag dañuy nangoo gëm Isa weddi Muhammad, gëm Muusa weddi Isa. Wa yaqta'uuna, ñu séparé, maa, la nga xam ne, amara, digal na, laahu Yàlla, an yuusala, ñu jokk, bihi, ca loola, ñu daal di koy séparé, commencé indi di différencier yonent ya. Wa yufsiduuna, ku commencé yàq, fil ardi, suuf si, ci mooy Yàlla. Ulaika, ñii kat, hum, ñoom laa wax, alxaasiruuna, mooy ñi perte ñi. Yàlla ne kayfa, gan dëgër bopp moo war a mën a tax, takfuruuna, ngeen di weddi, billahi, Yàlla, wa kuntum, te yéen, amwaatan, da ngeen a deewoon, nekkoon ci seen ndigg baaya, fa ahyaakum, ma dundal leen, ginnaaw gi ma def leen liir, ngeen juddu, màgg, am yaram, am jëmm. Summa, gannaaw gu bu dat bi jotee, yumiitukum, ma faat leen. Summa, gannaaw bi ma leen faatee, dugal leen ci bàmmee, yuxyikum, danaa leen dekkalaat. Summa, topp, turja'uuna, ngeen dellu, ilayhi, ci Yàlla. Waaw kay. Mu ne huwa allazi, Yàlla mooy ki nga xam ne, xalaqa, moo bind, lakum, di leen ñeel, maa fil ardi, li ci kaw suuf, jami'an, lépp. Yàlla moo leen bindal li ci kaw suuf yépp pour yéen. Amul lenn lu jomb doomu aadama lu ne ci kaw suuf, amul, ndax Yàlla da ko bind ngir doomu aadama. Summa, gannaaw ga, istawa, moom Yàlla mu defaral leen, ila samaa'i, mu préparé leen, ila samaa'i, bàyyeekoo ci asamaan wala jëm ci asamaan, mu tabaxal leen, defaral leen asamaan. Fa sawwaahunna, mu yemale asamaan sa, sab'a samawaatin, muy juróom ñaari asamaan yu yemoo. Kenn du teen ba gis benn asamaan bu génn bu wuteeg morom ma. Ñu ngi teen benn la ñuy seen, waaye am na juróom ñaar yu tegloo ca kaw, te amul benn boo xam ne ëpp na sa morom lenn, ñoo tolloo yem képp. Yàlla ne fa sawwaahunna, yemale nañu, sab'a, juróom ñaari, samawaatin, asamaan. Wa huwa, moom Yàlla, alimun, aji xam la, bi kulli shay'in, si seen comportement yi ngeen nekk yépp. Kon mbokk yi, foofu la tafsir bi ñu yemale ko foofu, incha Allah, bu ñu ñëwaatee. Seen mbokk Alioune Sow, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV. Waaw, direct la, waaye ñu abonné pour ñu abonné ñu abonné.